Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Réew mooy tàkk, sa doomu réew di dee, sa président di lor sa askan, nga bàyyi fa askan wi dem ànd ak nguur googu. Lépp luñ la jiiñ, nit ñi war nañ cee teey. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, waaye seen chronique comme niñ leen koy tàmm di defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Je sais bien que ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, de leen aimer vidéo yi, mais surtout de leen partager, waaye de leen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Te ku tàmbali vidéo, na nga ko seetaan ba mu jeex, ba ci conclusion bi, ndax nga mën a am aperçu ci wax ji, ndax boo commentaire mu mën a doon lu ñu mën a jariñoo. Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, ah di dem ba Parcelles Assainies unité 22, villa numéro 244, di fa nuyu mon ami, mon frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, borom Global Excellence Group, borom arène bi sécurité, doomu ndey Pape Modou Fall, borom Diourbel, borom institut au métier de l'économie. Man mii di wax ak yéen moo formé ci wàllu formation sécurité. Képp ku soxla sécurité ci wàllu kër, ci lépp lu mu mën a doon cérémonie, demal ci Cheikh Ahmadou Bamba Mboup. Vraiment loolu domaine am la. Di bëggee ñëpp. Ah tey nag gars yi, comme ni ngeen ko gisee, actualité la ci Canard enchaîné, mooy journalu France boobu nga xam ne li Senghor waxoon, je pense que Senghor la xawma Cheikh Anta moo waxoon la vérité sonne blanche. Ah, la vérité sonne blanche, maanaam chaque jour dëgg day weex, dëgg ca tubaab yi lay jóge. Waaw, bu journalu Sénégal bindee, impact bi muy bi journal bi def du ko def. Te loolu la bokk na ci rupture ak système bi ñuy xeex, mooy yaakaar ni tubaab yi lépp lu ñu wax ci suñu biir réew dëgg la, tubaab yi lépp lu ñu def dëgg la, tubaab yi lépp lu ñu def am nañ complexe bañ a wuuteeg ñoom gis-gis. Moom lañ naan la vérité sonne blanche. Kon nag Canard enchaîné, fenam yi, fen yu tooy xepp yi mu fen jëmale ko, ah ñu ngi nag changé mbir mi, jëmale ko ci communauté mouride. Canard enchaîné fenalul Ousmane Sonko. Il faut que ñu bañ a indi amalgame. Matar Diop bu gàtt bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Madiambal Diagne ak whatever ba ca Macky Sall, Madiambal Cheikh Yérim ba ca Macky Sall, ñi ngeen xam ni seen journal boobu fenalul, kàccalul, tuumaalul Ousmane Sonko, waaye communauté mouride, waa particulièrement sëriñu mouride yi, parce que nañ waxante dëgg. Léegi nag loolu noonu laa bëgg tey ñu waxtaanee ko, toj ko ba mu toj, tasaaroo, wax ci li nga xam ne ñoom loolu la ñuy daw, li nga xam ne moom la ñuy daw débat bi. Te Canard enchaîné li mu bind dafa leer, ñu tëb ca yooyu yëpp di tudd Ousmane Sonko ak 12 milliards et cetera, waaye na mu demee dëgg ñemewuñ ko wax. Lu tax ñemewuñ ko wax? Waaw, loolu dinañ ko indi. Comme ñun moom dañ ne ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg ñëwal seetaan ñu. Kon nag loolu nañ ko toj. Mbirum Gris Bordeaux aussi ak soxna soosu dinañ ci wax suñu xalaat, parce que nag war naa cee mën a wax. Tout le monde ñu ngi ma ciy interpellé, mais man sama wax mooy jot ma wax ci, ndax Gris Bordeaux nag xam naa ko bu baax nag, je le connais très bien et je l'ai pratiqué. Kon war naa mën a wax ci ay mbiram. Rakkam Gris 2, je le connais très bien et je l'ai pratiqué. Waaw, on a fait beaucoup de choses ensemble, nekkandoo nañ. Te nit boo nekkee ak moom war ngaa bu dee benn fan sax war ngaa mën a xam loo xam ci moom, waxuma la ci ay mbir yu bari ngeen jëflante ko. Kon mën naa ci ba pare may mbërum làmb teg ci. Kon mbirum Gris Bordeaux moom laay mujjee. Waaw, moom laay mujjee, dinaa ci wax loo xamante ni lu révélation la, moom laay mujjee. Mais ñu njëkkee ci li nga xam ne moom mooy article Canard enchaîné bi nga xamante ni mooy journalu France bi nga xam ne tekkiwul dara France, bokkul ci 20 wala 10 journaux yu gën a baax France, yu gën a crédible. Mais comme ñun sunu nguur yi ay complexe lañ, sunu nguur yi fen bu international moom la ñuy bëgg, mooy pour ñoom tubaab yi bu ñu bindee ab fen, fen boobu mooy gën a neex a gëm que nit ku ñuul bu bindee am fen. Waaye dañu comprendre rupture dafa am, changement dafa am ci mentalité yi, ba nga xamante ni amul wax fu mu mënti jóge ci àdduna bi te ñun duñ ko càmbar. Ñun la nouvelle génération, ñun ñuy focus, ñun ñi nga xam ne tey Ousmane Sonko mooy sunu leader, ñun ñi nga xamante ne dafa am beneen vent bu nouveau bu soufflé, muy Ousmane Sonko, muy l'espoir, muy la lumière bi yee askan bi, taal seen xel yi ba amatuñ complexe si lenn wala ci kenn. Ñu am jamono tombeel tamit jamonoy technologie, mooy avec la magie de la technologie, le monde est un village planétaire. Ñu jamonoon teg àdduna buy technologie, àdduna xibaar, Àddunay saytu ba nga xam ne nag kenn mënatuñoo dugal ci suñu bopp yi loo xamante ni du dëgg. Moom laay faral di wax naan suñu bopp yi du suuf su nangu ba loo ci ji mu sax. Léegi ñëpp am sentiment de discernement, mais ñoom ña nga ca lañ nekkoon depuis 1960, manipulation yeeg teg ni tubaab lu mu wax rek ñun dañuy gëm. Depuis le 7 juin ñu activé woon journal boobu di Canal Enchaîné, mu bind konaar xawma kanaar genre yooyu la daal, mu bind ne Ousmane Sonko bi ñuy jiiñ salafiste depuis ay années, ba Bassirou Diomaye Faye barki dem bi mu ko joxoñee it ñu jiiñaat Bassirou Diomaye Faye salafiste. Contradiction yi dafa bari daal, doo xam sax. Tey ñu ne salafiste la, bu faloo ba jambal toog na ne salafiste la, bu faloo waa Touba am ngeen problème. Ñu ne ku la ko wax, mu ne maag sëñ Bass Abdou Khadre ñoo toog. Sëñ Bass Abdou Khadre ne ma kon ñëwal loolu ñu waxtaan ci, ndax Ousmane Sonko li mu am résultat en 2019, suñ ko bàyyee noonu, bu jëlee réew mi, yéen waa Touba di ngeen am problème, parce que salafiste la, frère musulman ñoo koy financé. Léegi tey ñu activé waat beneen mbir, doo xam sax contradiction yi lan la quoi, ak ñoom ñooy wax, ñoom ñooy weddi seen bopp. Ñu activé journalu tubaab pour mu bind ni depuis le 7 juin, ah bële passé, def na 6 mois wala ëpp na ko, mu bind ne ay waa Qatar 20 milliards de dollars la, je pense, ñu koy xayma ci 12 milliards, 20 millions de dollars, ñu koy xayma ci 12 millions, 12 milliards CFA yi waa Qatar yëkkati nañ ko teg ko ci waa mu sëriñu muridi, maanaam sëriñu muridi, pour ñu ger leen, pour ñu ger leen, corruptible, pour ñu ger leen, pour ñu jàppale Ousmane Sonko. Ñi ñu doon wax ni bu Ousmane Sonko faloo réeroo am na de, ñi ñu doon wax ni bu Ousmane Sonko faloo danger la ci ñoom, bu Ousmane Sonko faloo muridi yi danger la ci ñoom. Waaye nag loolu li koy liy weddi loolu rek mooy parrainage ba mu jugee la merveilleuse ville nga xam ne tey population bu merveilleuse, mooy population bu dëggu, population bu gore, population bu am seen xam li leen li ñu bëgg, muy waa Touba, ba ñu jugee taxaw wane ne weddi na seen kàllaama yooyu ñuy wax ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal menace la ci Touba. Population Touba way deng jug ñoom ñëpp comme benn doomu aadama parrainel Bassirou Diomaye Faye, plus de million, même pas 24 heures. Kon ñoom seen wax yooyu rek ak manipulation yi rek ak taxawaay bi nga xam ne la ville sainte de Touba am na ko rek dafay wane ni daf koy weddi. Waaye lu koy gën a weddiwaat muy wane ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw manipulation bi ñuy wax ak saaga sëriñ si ñuy wax ak tuumaal sëriñ si ñuy wax. Ñoom ñoo jël sëriñu Sénégal yi def leen li nga xam ne moom mooy instrument, parce que instrumentaliser nañ la justice, instrumentaliser nañ lépp lu nga xam ne tey moom mooy valeur ci Sénégal. Griot traditionnel waxatul, donte est-ce que ñooñu mos nañoo doon valeur. Ah, képp koo xam ne tey porteur de voix nga waxatoo, sëriñ si fexe nañ ba ñu noppi ci jafe-jafe askan wi, wala buñ dee wax dañuy wax ay waxu ball puydo, waxu yu tekkiwul dara tey ak ëllëg, wax yoo xam ne ñëpp ñooy xam ni lii ñuy wax nii du dëgg. Kilifa diine bu ci yëkkati kàddu sax, la ngay wax day nekk lu bëgg a neex nguur gi, ba nga da ngay wax loo xam ne yow ci sa bopp da ngay weddi say wax, da ngay weddi sa position, da ngay weddi sa taxawaayu maam. Loolu yépp tey mooy wane ni ñoom nguur gi ñoo jël li nga xam ne moom mooy tarixa yi def ko instrument di ko xeexee Ousmane Sonko. Parce que Ousmane Sonko waxoon na ko de, newoon na ko: Macky Sall, boo ma bëggee daaneel, boo ma bëggee xeex, boo ma bëggee toroxal, boo ma bëggee xañ samay àq, bii yoon àdduna bi yëpp dinañ xam ne yow la. Doo laqatu ci ginnaaw justice, doo laqatu ci ginnaaw kenn, yow di nga wanewu, sa max dina wadd. Ousmane Sonko waxoon na ko depuis 2021, coowul Adji Sarr bi muy doog a jóg, mu ne ko: man duma Khalifa, duma Karim. Te effectivement même administration yi épargné wuñ ko, administration Sénégal, justice, mbërum làmb, ndax barki démb lañ fi woo mbër yi. Loolu yëpp ci xeexu Ousmane Sonko la. Sëriñ yi bàyyiwuñu kenn pour lan? Pour xeex woykat, ah, taaxuraankat, mbërum làmb, sëriñ, loolu yëpp la ñu instrument, justice, procureur, juge, instrumenté pour xeex Ousmane Sonko. Kon la Ousmane Sonko waxoon dëgg la, mooy Macky, boo ma bëggee combattre, àdduna bi yëpp dinañ xam ne yaa nekk ci ginnaaw, te di nga désacraliser bépp institution ak bépp doomu aadama boo xam ne antivaleur la, dinañ ko wane. Moo waral nga gis chaque jour patriote yi am surprise, ngay gis ñoo xam ne foogoo woo leen ko woon. Loolu ci combat bi la bokk. Loolu du ak métit, sant la war a doon. Mooy Ousmane Sonko nu ñu mayee ñuy xam ak xàmmee ñi nga xam ne ñoo bëgg Sénégal ak ñooy gor yi ak defeyaa yi ak ñi nga xam ne wegoon lañ leen, ñu jaral ñu lu nekk, muy sëriñ, muy kilifa diine, muy lu mu mën a doon. Tey jii ñu taxaw au côté ci nga xam ne nguur gi nga xam ne moom mooy réprimer askan bi, di toroxal askan bi. Kon ñoom nguur gi bu amee benn ay nit yu respecté wul sëriñ si, ñoom la, ndax ñoo leen di waxal lu du dëgg, Barki Dembo Ndiaye weesuwul, ñooy toog di leen sosal ba di wax journal bu nekk bitim réew mu ne. Waaye nag bu ngeen demee ba def loolu, assumer leen ko, ngeen assumer ko, ngeen toog, ngeen taxaw, ngeen ne carrément kat sëriñu murid yi, comme niñ ko waxee, parce que information day egg. Ousmane Sonko waa Qatar dañ ko financé, mais dafa am fu ñu ko jaarale. Da ngeen ne Touba lañ ko yóbbu, jox ko waa Touba, waa Touba pour neexal leen ko, pour ñoom ñu jàppale Ousmane Sonko mu fal. Mais lii mooy information bi, information day mat. Kon lii moo leen di wan ni bu amee ñenn ñu respecté wul sëriñ si, Ousmane Sonko depuis le début la ni nañ génnee sëriñ si, bàyyi leen, libéré leen ci wàllu politique. Maanaam moom du dem mukk di wax sëriñ si lenn wala lenn pour ñu jàppale ko ci mbirum politique. Musul am. Bëtam musul xonq ba mu dem gis benn sëriñ di jooy wala muy yërëmtalu. Au contraire, bëtu Macky Sall moo xont mu dem jooy ci sëriñ si, sëriñ si ñëw ñaan Ousmane Sonko mu bàyyi. Tey Ousmane Sonko di ñu koy toroxal, mu amoon ay points yu mu jox sëriñ si ne leen lii laa bëgg mu am. Ñu jàpp Ousmane Sonko di ko toroxal, di toroxal ay njabootam, ñoom ñëpp ñu noppi tëj seeni buntu. Lii moo am. Kon Ousmane Sonko cër ak wekk moom ñi mu àndal ak worma lañ mës a jox sëriñ si. Waaye nag li am kenn mënuñu ko teree wax. Léegi nag boo waxee li am, wax ni mu demee, ñu ne da ngaa ñàkk teggin, da ngaa réew. Ñoom ñi nga xam ne ñooy bind li nga xam ne du dëgg di ko teg, man mii ak kum mën a doon, même noonu Touba bu gën a mag xam na ni ñii dañuy fen. Touba tal nañ leneen, sëriñ si Touba yi tal nañ leneen lu dul ay Qatar di leen jox alal pour ñuy financer Ousmane Sonko wala ñuy financer bëgg lu neex Ousmane Sonko. Loolu mënul am, du dëgg. Loolu même lu képp ku loo bañ bañ Touba, loo bañ bañ sëriñ si, xam nga ni loolu du dëgg. Sëriñ Mountakha tal na leneen lu dul loolu. Waaye lii day wane ni ànd ak nguur gu bon moo bon. Suy daanu day ànd ak yow daanu, te buy daanu du bugg daanu moom kese, dana la sosal ba jusqu'au bout. Lii rek moo tax ñuy tax Ousmane Sonko musul bëgg jël sëriñ si mele leen ci ay histoire politique am, musu ko bëgg, te wax na ko ñëpp dégg ko. Cheikh Bara benn jour rek mu ngi def seede ne benn kilifa diine bu mag moo ne moom li ko jaaxal, Ousmane Sonko musul ñëw ci moom ba wax ko lenn lu ñaaw ci benn politique wala mu jàppale ko ci dara ci, waaye ku fa ñëw ci deram bi ngay nekk. Lii sëriñ yi ñoo ko wax. Kon bu ngeen amee ku leen respecté yéen sëriñ si, bu ngeen amee ku leen wekk, bu ngeen bëggee xam ku leen jox cër, patriote yi la ak Ousmane Sonko. Moom rek moo mus a taxaw yëkkati loxoom ne képp kuy saaga sëriñ si bokkoo ci man. Macky Sall la ngi nii tey, képp kuy saaga di wax lu ñaaw day dem affiché ak yow. Te amul benn patriote laa la wax buy taxaw di saaga benn sëriñ. Mais nag fee yi dañ koy wax, soo waxee fee yi nag ñu wëlbati ko ne xale yi dañoo ñàkk war ma, léegi dañuy weddi mag ñi, weddi wuñ leen, dañuy wax ni mu demee. Léegi nag ci wax ni mu demee boobu mu lay won ne naafiq dafa am. Maimouna Bousso dafa taxaw ne Sëriñ Mountakha daf ñoo yoreel bor. Kilifa taxaw ne Sëriñ Mountakha daf ñoo yoreel bor, kilifa bu rappeur. Man ko naa ma taxaw ne Sëriñ Mountakha waxuñu woon lii, ñu ne dañoo réew, amul luñ ñu waxul, ak ñeneen ak ñeneen. Tey jii nag ñooñu laa doon xaar ñu génnaat ci lii Canard enchaîné xawma bindal Sëriñ Mountakha, bindal ko waa Touba, te du dëgg. Yéen bu fekkoon li ngeen doon xeex noonu dëgg la, te ñun dëgg lañ wax, ay fee lañ wax, mooy que moo ñu waxoon daf ñoo yoral bor, tey jii soxla nañ bor bi, nañu ko delloo, mooy nañu ñaanal nguuru Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko njabootam ak ñu mu tëj ci kaso bi. Lii lu simple la, du saaga, du dara. Ñu ne ñu da ngeen a réew, da ngeen a xamadi, wax ñu lu nekk. Tey jii ñooñu noonu dégguma leen, muy ay baara dolleeg et cetera. Jug leen. Bu fekkee ni yéen Touba moo leen ñor, bu fekkee ni yéen li ngeen doon wax dëgg la, da ngeen a bëgg ñu wormaal sëriñ si, ñii ñoo xotti worma sëriñ si, ñii ñoo ne sëriñu Touba yi ay corrupts, ils sont corrompus, dañ leen di ger, dañoo yëkkati ay milliards jox leen ko pour ñu ger leen, pour ñu jàppale Ousmane Sonko. Lii mooy saaga bu gën a mag, muy saaga sëriñ. Te nguur gi ñoo ko activé, binduloo ko ay journalu tubaab yoo xam ne xamuñu dara ci Sénégal, ba pare ñëw bëgg a génnee loolu, bëgg a ci jiital Ousmane Sonko. Bu ngeen yaakaaree ni lii Ousmane Sonko ngeen ci tuumaal, yéen a ngi nax seen bopp. Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Waa tout léegi nag li ma metti mooy manipulation bi, mooy ñi jugoon di naan sëriñ si moo leen ñor, kenn du laal suñu sëriñ si. Yéen lii moo jar a wax. Bu fekkoon yéen acharné wu Ousmane Sonko rek taxu leen jóg ak tuumaal ko, lii nii moo joroon tey communauté mouride génn def conférence de presse. Ndax wax nañ fi leen fi lu gën a tuuti loolu ñu génn def conférence de presse, wax nañ leen fi lu gën a tuuti loolu ñu def ay plainte. Te lii moo gën a rëy, lu gën a rëy, parce que dafay yàq crédibilité. Lu gën a garaaw mooy Touba ñoom ñooy autofinancé seen bopp. Lépp lu ñuy def ci Touba ñoom ñoo koy autofinancé, loolu ñëpp ko xam ci yoonu murid. Ñu ne dañ leen jox ay milliards pour ñu jàppale benn candidat, te jamono boobu la xalif général bi tëj ay buntam ne bu ko kenn wax waxu politique. Lii moo jar a jug leeral, lii moo jaroon jug xas ak saaga ñi nga xam ne ñoo ko def, mais du ngeen ko def. Mais bu jugee woon ci Ousmane Sonko wala ngeen jott ko foofu, yéen ñëpp jug ngeen, waaw respecté tuñ mag ñi, dañuy saaga sëriñ si, xoolal li ñuy bindal mag ñi. Mais ay naafeq ngeen, loolu ngeen di bañ a dégg, te loolu moo am. Ci cas bi lii laa am lu ma ciy wax, yéen ñëpp amatoo leen droit maandu, da ngeen war a jug, te information day mat.
Yéen comme da ngeen ne lii Canal Assane lu mu bind dëgg la, waaw, bu leen ko yemale ci Ousmane Sonko rek. Dafa am lu mu bind loo xamante ni loolu moo gën a yées, te loolu noonu sax dafa setal Ousmane Sonko, day wane ni Ousmane Sonko yoonam nekku ci. Kon bu amee kuy leeral, waa Touba ngeen war a génn ñu leeral. Kon bu fekkee li ngeen wax dëgg la, seen journalu fen boobu li mu wax dëgg la, te waat naa ko ci Yàlla loolu du dëgg, ndax waa Touba soxlawuñu alalu Qatar, loolu dafa leer. Xam nañ ni mu demee bu baax, duñu ay ngaaka. Dëgg nag dañ koy wax fu mu mënti jóge, mais xam nañ yoonu murit dañoo autofinancer seen bopp, te sax loolu dafa mënul nekk dëgg. Léegi nag ma ñëw si mbirum Gris Bordeaux ak soxna soosu, lu gàtt laa ciy wax. Gris Bordeaux moo tooñ boppam. Gris Bordeaux, ginnaaw bi ma jàngatee mbir yi, jàngat li nga xamante ni moom mooy li Gris 2 wax, te Gris 2 bu doon may conseillé na bàyyi wax ji. Soo bàyyiwul wax ji, di nga wax ba wax lu ëpp, di nga wax ba wax loo xamante ni, parce que yow Gris 2 laay gën a waxal. Gris 2 nit ku baax nga, sénégalais yar lañ la xamee ak teggin. Nit nag balaa ngaa xam jikkoom dëgg mu nekk ay situation, nit nag balaa ngaa xam dikko yaram ak teggin ba nga ko koy mën a waxal mu nekk ci ay position de faiblesse. Gris, seetaan naa la Gris 2 ngay sax saaga ci kii nu mu tuddati sax, sans limite, ngay saaga di wax ay baat gros mots yoo xam ne kenn mësula cee xamee, te loolu noonu day wane ni manque de sérénité la, te nit da nga war a serein boo tooñeeg buñ la tooñee, parce que fii sa rôle ngay jouer nag. Maa ngi lay féliciter bu baax, ndax gàccey penc doomu ndey la, gàccey biir nekk doomu ndey la, gàccey penc doomu li nga def, c'est ton rôle, mooy nga dégg sa mag ci luxóor lu ko mën a yàqal ci réputation am ak lépp ak image am, nga di ko défendre. Loolu lu jaadu la, mais défendre ko ak xel, parce que am na wax yoo xam ne soo ko waxee boroom xel bu ko déggee da lay enfoncer. Gris Bordeaux nag, balaa maa ñëw nag ci liy enfoncer Gris Bordeaux, liy wane ni Gris Bordeaux moo tooñ boppam, loolu laay ñëw. Xam nga man mbërum làmb laa, waxoon naa leen ko fi ay temps bi leen Macky Sall woowee, man leen mbër moo gën a yées ci li Yàlla bind, te mbërum làmb laa. Léegi nag man munuma femme bi, waxuma ni moom li mu wax am na, mais d'après man li ma dégg Gris Bordeaux di waxal boppam di jéggalu, ku deful dara du jéggalu. Il faut que tamit ñu waxante dëgg, te li muy jéggalu dafa leer. Parfum yi ñu ngi ko ciy dégg, ana parfum yi? Mu naan parfum yi kat yii rek laa fi jëloon, ku jëlul du assumer, te loolu baatu Gris Bordeaux la. Est-ce que dégg muy wax may dégg sama nopp, te ñun dëgg rek la ñuy wax. Su doon sama sogo, Gris Bordeaux laay taxaw ne li ñuy wax amul, waaye du ma ne am na, waaye du ma ne amul, mais dinaa qualifier les faits, parce que Yàlla rek moo xam, allahu ahlam. Mais Gris Bordeaux li mu wax dinaa ko jàngat, jàngat li Gris 2 wax, waaye jàngat li ndaw si wax, parce que ndaw si tamit sénégalaise la, ndaw si tamit doomu aadama la, ndaw si tamit dafa am àq, ndaw si tamit dafa am mbokk, am der. Peut-être deram bu naree salte, moom it dina génn génnee bépp preuve bu mu am. Am na ñu ko bëgg a jàppee peut-être woo ñu sutura wala dara, mais il faut que tamit ngeen xam ne moom it am na droit pour laver noom, am na droit pour dëgg wane preuve yu dëggal li muy wax, parce que monde technologie lañ toll. Lépp loo xam ne sénégalais yi ñu ngi koy def dañ koy filmer. Il faut que mu leer, il faut que mu leer. Waaw, am na kër yoo xam ne sax day am caméra de surveillance, booboo gën a dee. Kon naan ay lu tax ñu koy filmer, yooyu yëpp jamono moo ni toll. Suñu jamono mooy jamonoy filmer, mooy lu waaye def na ko nu ko xool. Léegi nag li tax man a Gris Bordeaux moo tooñ boppam, ma ne woon mbërum làmb dugal ko sa kër wóorul. Wax naa ko jamonoy kii, mbërum làmb jàpp na ni moo gën a muus ñëpp. Mbërum làmb soo koy defal lu baax mu yaakaar ne ab dof nga. Mbërum làmb moo yor ay milliards lekk sa benn million. Loolu dama ko wax te dama koy assumer te dama ci xam dara, parce que mbërum làmb laa. Dégg nga, mais du ñëpp nag, mais nag foo dem am na ay béréb bërëb gala, mais la plupart noonu lañ mel. Te ñi mës a héberger mbër yëpp laa la wax, am nañ ci lu leen naqari. Bu dee 100 la, 98% yëpp am nañ ci lu leen naqari. Lii man maa leen ko wax. Léegi nag li tax man leen Gris Bordeaux dafa nelaw. Gris Bordeaux, man munumaa nangu nga nekk professionnel ci wàllu lutte, def sa carrière ba muy waaj a jeex, ñu fay la ay millions, nga war a dem bitim réew entraîner ji, du force. Soo demee ba munoo yor sa bopp, boo demee bul xola, bul dem, toogal Sénégal, parce que fii ku ëmb sa sunguf ëmb sa kersa. Gis nga nit moo lay may 1000 francs benn yoon, nga nekk champion, romb ko, fàtte koo nuyu, mun naa pourtant fii la daan ñëw ma koy jox reer. Man damaa mës a gëm loolu, moo tax musuma nangu kenn yóbbaale ma sama làmb, sama àdduna, parce que benn nit moo lay jàppale tey, suba nga xaw koo fenati wala mu toog ci ay nit naan maa ko yoroon. Gris Bordeaux, yow fi nga toll si làmba, expérience bi nga am, waruloon nangu ngay dem di wéeru ci kenn ci Europe, surtout ma Europe nu mu mel. 2 mois dafa bari, du caaxaan. Femme bi nee na chaque instant nga sonné na ko laal ma dara foofu, waaye mu dem togg indil la, mais loolu dafa metti. Explique kon foofu la erreur bi njëkk a nekkee, mooy dem ba Europe di entraîner ji, Da ngay pré combat ay millions, nga dem ba foofu wéeru ci kaw nit ba mu naan xorom jënduloo ko sama biir kër. Laaj ko Eumeu Sène bi mu ko defee Tyson, bi mu ko siiwee Tyson daa toog na xorom mosu koo jënd sama kër. Bi coow li ba coow li amee, Tyson daa génn na ko xorom yor naa la sama kër ay at, xorom mosoo ko jënd. Yow ak femme bi c'est la même chose. Moo tax wéeru ak te mën a yor sa bopp di wéeru si nit moo nekkul dëgg. Kon foofu problème mooy Gris 2, dégg naa ko mu ne yow sax yaa ko daan conseillé naan ko boo demee di entraîner bul wéeru ci kaw kenn. Effectivement, parce que professionnel ngeen, waru leen dem Europe di dem di uti seen teraanga di entraîner ji, parce que bëre mooy seen métier. Ngeen di dem di dal ci kër nit koo xam ne sax du sa mbokk bu jege, bu dee sa mbokk la sax wala sa frère wala sa dara, mais koo xamante ne sa xaritu kese la bu France naabee bu am xaalis donc nga ne wala am naa léegi xaaral ma dem wéeru ci kawam, añ reer ndékki ponkal ak entraînement ak Europe nu mu mel. Loolu erreur la, loolu erreur la de ta part encore une fois. Léegi nag bu loolu jàllee, erreur boobu bu jàllee, loolu erreur la. Léegi ma ñëw nag ci propos Gris, maanaam Gris Bordeaux moom li mu wax ñu ngi koy dégg, mu ngi jéggalu mbirum parfum lañ ko jiiñ. Bi muy jéggalu ñu ngi naan ko ana parfum yi, mu naan lii rek laa jëloon. Kon loolu du ma ko dégg ba pare toog fii nekk naafiq ba dee naan non femme bi waxul dëgg. Man waxuma femme bi wax na dëgg wala waxuma dëgg, mais li ma dégg Gris Bordeaux moo assumé boppam que ni moom am na lu mu séq ak femme bi ci mbirum parfum. Waaw, loolu moom dafa leer. Léegi nag ma ñëw ci Gris 2 mi may alerter pour que su wàññiwul waxam ji dina gën a enfoncer Gris Bordeaux numéro 1, ndax dafa mer te ku mer du muus, te mu ngi wax di wa feeñal jikko yoo xam ne di def sax ay aveu. Parce que bu nee Gris Bordeaux moo ma ne, Gris 2 mooy wax, femme bi daf ko bëggoon violer, maanaam dafa bëggoon mu jiñ ko viol, jàllul mu jiñ ko parfum yi, maanaam femme bi boobu dafa intéressé woon ci Gris Bordeaux. Ba pare na moom xam Gris Bordeaux xamante naag jëkkëru femme bu njëkk ba, kon moom femme bi du tey lañ xamante. Kon est-ce que femme bi doon na bàyyi ba tey jii muy jiiñ Gris Bordeaux viol? Xam nga loolu boo ko waxee mu ne xaritu femme bi, Gris Bordeaux bu numéro 2 mooy wax, mu ne Gris femme bi xaritu ancien jëkkëru femme bi, Gris Bordeaux xaritam la woon, bu ñëwaat nekkaat xaritu jëkkëru femme bi, kon yàgg na ma. Kon loolu histoire bu yàgg la. Kon tey est-ce que yaakaar ngeen ni femme bi dina bàyyi ba heure bii muy doog a jiiñ Gris Bordeaux di ko doog a intéressé ba mu koy bëgg a bu tëddee ak nangam ak nangam ba mu koy jiiñ ay parfum? Donc loolu borom xel yi dañuy taxaw di xalaat. Mu ne waat Gris Bordeaux moo ne ko femme bi daf ko doon jiiñ nangam, mais 2 mois man soo ma fatee sa kër nga dem liggéeyi sa jabar di ma def ay tentative, mais boo ñëwaatee doo ma fekkaat, dinaa trouver alibi ba génn kër gi dem sama yoon. Boo ma wooyee ma tegal la leneen pour wa para tas sa kër, xamal ne kat xam nga damaa am leneen lu gën moo tax ma dem, mais maa ngi ci jàmm. Mais mënuma nangu nga dëkk ak jigéen, dëkk ak ay nit 2 mois, 2 mois du ay fo ngeen def ay live TikTok nga koy jaayal ay parfum 2 mois. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Problème am nga ni femme bi dafa intéressé woon ci Gris, bëgg Gris bëgg ko jiñ viol, nopp ko Gris nobbu ko, loolu mooy loolu lay tekki. Léegi mu bañ mu bëgg ko jiñ parfum yi, mais 2 mois ba sa heure ñibbi jot, parce que Gris Bordeaux 2 mois la fa war a def ba heure ñibbeem jot mu muy ñibbi. Yow koo xam ne daf la doon sàkku ngeen dëkk 2 mois, xam nga loolu boo ko waxee Gris 2, borom xel yi dañuy taxaw dañ naan mais nu mu mën a demee nii. Kon arrêteel sa wax ji te nga arrêté tamit insolence bi, kenn xameewu la ko. Góor dëgg su problème amee da koy maîtriser, wax ci waxu nit, parce que nit ñi yar lañ la xamee woon ak teggin. Waaye tuuma nag dafa metti, ndax tuuma dafa metti. Su fekkee dañ laa tuumaal nga yàpp nga jàpp ni dañ laa tuumaal, mën nga mer. Moo tax gis nga gars yi ko fi wax mu naan non gars yi dañoo war a ànd ak dal ànd ak kii, tuuma moo metti. Kon nag wane na ni rek kum doon yow di yow, peut-être su ma nekkoon sa place sax mën naa am insolence bi wala ma wane ci ñàkk leneen lu ma nit ñi xameewul, mais dama lay conseiller nga gën a dal te nga wàññi wax ji, parce que fekkee woo de li la sa mag nettali nga mën a gëm, xam nga sa mag nag. Waaye keneen kii am na ay yu mu xam yoo xam ni xëy na peut-être soo daloon vidéo yi sax mënoon naa bañ a génn, mooy yi Gris Bordeaux di jéggaloog yooyu. Te dégg naa la nga ni Gris Bordeaux dañ doon tàggatoo noonu ñuy waxtaan, moo femme bi filmé ko, mais nekkul woon loo xam ne lu muy assumer la. Mais déet, ah kay, Gris Bordeaux il a assumé, parce que femme bi mu ngi naan ko parfum yii du yii rek nga jël, dama nga indi yëpp, mu ne ko yii rek la, baal leen ma barke alxuraanu karim damaa rus si barke alxuraan instant yi sax dee sax moo ma gënaloon, dama bëgg ngeen suturaal ma. Lii Gris 2, Gris Bordeaux numéro 1 moo ko wax. Waaw, léegi nag koo xamante ni sam réew mooy tàkk, sa doomu réew di dee, sa président di lor sa askan, nga bàyyi fa askan wi dem ànd ak nguur googu, lépp luñ la jiiñ nit ñi war nañ cee teey.
Dem ànd ak moom ca palais ba di fecc ak di taaxuraan, naan ko yaa fi nekk, loo bëgg ci lañ nekk, mu yëkkati alalu Sénégal jox leen ko ñoom mbërum làmb yi. Kon lépp luñ leen jiiñ, képp kuy nit da cee war a teey. Kon man lii laa am lu ma ciy wax, te bu doon jiiñ la rek yem si, mais am na ay aveu yu ci génn. Gris 2 Maodo, dalal te nga teey te nga moytu wax ju bari ji, sinon di nga dugal sa bopp, di nga dugalaale sa mag. Te ngeen teey, ngeen régler ko à l'amiable. Fii lu nekk xew na fi, waaw. Waaye nag man day Kona bañ fi bàyyee askan wi ànd ak Macky Sall, kuy ànd ak Macky Sall du ma la miimal dara. Gars yi, lii moo nekkoon wax ji. Ngeen gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf.